Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman sahida minkum shahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun fi ayamin uxar. Yuridu llaha bikum yusra wala yuridu bikum usra, wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum laallakum tashkurun. Kullu amal ibnu aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajibu bihi. Bokk julli, ñoo ngi leen di siyaare ci weeru tedd yi ñu nekk, weeru koor, ci aay yooyu nga xam ne suñu boroom ci la ko présenté, ci la ko wanee jullit ñi, farataal ko ci ñoom, digal leen itam nu woor ko, wax ne ayyaaman maadudaatin lay doon, 29 wala mu mat 30. Ñu ngi leen ci nuyu, di leen siyaare, fas yéene dikk ak seen émission Laabiré gi nga xam ne fas yéene nañ koo jàppe ci liggéey bu lislaam fii ci réew mi ñu nekk, di réew moo xam ne yitte woo na ko lool ci tolluwaayu jamono ni muy demee, ndax réew la moo xam ne seetlukat yépp nee na ma li ëpp ci askan wi ndaw lanu. Ndaw nag lépp lu mas a taxaw, lépp lu mas a tabaxu ci àddina rek ndaw ko tabax. Waaye bu dee déglu nañu itam jàmbat gi, jàmbat gi dafa mel ne wax ni liñ séenu woon ci ndaw ñi ci wàllu jikko am na ci lu des. Rawat na nag gan gu yees gi nga xam ne dañoo dikkal di jumtukaay bu gaaw, di technologie, di réseaux sociaux ak média. Mu war a am taxawaay nag boo xam ne balaa kenn soobu ci di ko jëfandikoo, nga noppi woon ci ay axlaax, ci ay jikko, noppi woon ci yar bi nga xam ne moom la ñu yare woon Sénégal. Xeet lañ woo xam ne suñu boroom a leen dimbali, seeni waxtaan ak seeni dénkaane dangay dégg ñu ne jom, fulla, ngor, muñ, mel noonu la ñuy dénkante. Te yooyu mooy aadabul mardiya, mooy axlaax yi, mooy makaarima axlaax. Waaye nu gis ni loolu itam des na bu baax a baax nañ ko war a dundee. Tax nag ñun tam nuy ay ndaw yoo xam ni jàpp nañ ni ginnaaw kenn ku nekk da ngay wane rek, ñu tànn li nga xam ne loolu lañ jàpp ni moom la islaam bëgg ko waneel ci ay aw ndawam. Tànn itam li nga xam ne moom jàpp nañ ni moom la sëriñ su tedd si nga xam si ñoo fàkkoon diine ci réew mi bëgg ku ko wane, ñu wane ko. Moo tax nag nu jël jotaay bi di ko jagleel mbooleem mbokki jullit yëpp, mbooleem mbokki taalibe yëpp. Waaye dañ koo doore nag ci weeru koor. Weeru koor nag di weeru mag, kon nag dañuy yemale waxtaan wi kon ci koor, waaye nag junju ni dañ dellusiwaat, buñ dellusiwaatee daan waxtaane ci diine, waxtaane itam ci jamono, ndax jamono li fi tey lépp diine ko moom. Kon ñu ñëw itam dollente ci rek bu baax a baax, jombul su ko benn wala 100 wala 10 déggee yaatal ko, jombul la ci doon séenu ci njariñ am. Di tàllal loxo itam doomi soxna yi, di wax ni jumtukaay bii nga xam si moom la àddina indi, nouvelle technologie et communication, amul benn xeet bu ko moom, ñëpp ko bokk. Bari waa na imam boo xam ni toog nga xutba ci jumaa te lu mat 500 nit nekku fa. Te tey nit a ngi nii toog joxe benn masala ci Facebook, wala mu joxe ko ci Instagram, wala mu joxe ko ci TikTok, wala mu joxe ko fenn ci jumtukaay yooyu, 60,000 nit seetaan ko. Xoolal imam bi lii mu waar nu mu toll, matul 500, matul sax, maanaam sax matul 100 nit. Ak kii masala bii mu wax wala live bii mu def nga xam ni 80,000 nit seetaan nañ ko, yooyu ni mu wutee. Kon ndekete jumtukaay bu am doole la boo xam si warees koo bàyyi waa àddina, warees na cee mën a liggéey itam diine. Kon noo ngi tàllal loxo doomu soxna yëpp ñu bañ a toog ni seen yoon nekkul ci technologie, seen yoon nekkul ci WhatsApp, seen yoon nekkul ci réseaux sociaux yi, waaye am nañ ci cër, ndax suñu borooma waxtu wum la feeñal la fay feeñ, xamal ni am na jeexital ci yow, boo xamee boo xamul. Bu neexoon suñu boroom dañuy feeñal at moo xam ni technologie du xew, WhatsApp du am, ndax comme suñu maam yi ni ñu ko defee woon. Waaye nag yow ba muy bind moom suñu boroom, wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru, tànnoon na ni nit ngay doon, tànnoon na ni di nga am smartphone, tànnoon na ni di nga nekk ci jamono boo xam si technologie day développé ba am communication bu gaaw boo xam ni nit day def léegi vidéo mu mën a wër àddina. Kon loolu yow sëriñ bi nga xam ne yaa war a yar, ak imam bi nga xam si yaa war a ibbee, ak mufti bi, Seen liggéey nga ci biir. War ngeen a dem dugg ci biir réseaux sociaux yi, jël ndaw ñi nga xam ne des leen a gëlëmal rek, bëgg nañ lu baax ndax ñu baaxa leen meññi, am na ci ñoom sax ñuy góorgóorlu, waaye nga fekk leen ci biir foofa, wax leen ne nangam kat Yàlla tere na ko, nangam Yàlla digle ko, nangam mooy tax nit ki am adabul mardi, nangam mooy tax nit ki doon nit ku baax. Loola warugar la, ndax walaw laa nafara kullu firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim. Loolu suñu borom waxoon mooy xeet bu nekk def na fa ñoo xam si dañoo war a jàngi, waaye buñ delsee nag ba dégg diine dañuy delluwaat ci seen ñan fekk woon, seeni nit, ñu laayante ak ñoom biir. Diine nag sax moom lu yaatu la, weesu na rek ñëw ne haza xalaalun wa haza xaraamun, waaye diine am na tegtal. Ndax nii nga façon waare bii nga xam si gis nañ ko, mel na ni ba Sénégal amee rajo ba léegi ak télé, façon waare boobu lañ gis, waaye mel na ni duggul ndaw ñi. Kon nag warees na koo defee beneen méthode, te bokk na ci mooy tollale kook jamono. Yonent sa ay salaam da doon wax ni, wala xukumaa yi dañoo wax ni kun Ibnu waxtika, nekkal sa doomi jamono. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na fu ñu ko bind ni fasaadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaaka. Ne ab murid saadix dëgg-dëgg day tolloog jamono, lu mu fa war a def day def, da koy def, waaye nag du yor atteb ëllëg te ak seegul ci ëllëg. Mooy li Sëriñ Fallu waxoon ne àddina ñetti bis la, démb jàll na, suba ñëwagul, fexeel ba tey jag jag, tey gu ñëw rek fexeel ba mu jag. Kon loolu dafa war a diggloo doomi soxna yépp ni leen war nañoo xëccoo ak bon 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 mu ngi ci réseaux sociaux yi bu baax a baax, ak lu yàq yàq ji ko, waaye loolu lëndëm la, fu leer ñëwee rek loola dàqu, te dëgg mooy leer, dëgg mooy baax. Kon ñoom war nañoo dem ci biir réseaux sociaux yi xëccoo ñi bëgg a yàq ndaw ñi, ñu xëccoo. Bu dee kenn nit nga jëlee sax ci biir réer gi indi ko ci am njub ba tey baax na. Li yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayran minal umri naam. Fexe ba gindi kenn nit rek, tegtal ko lu baax, wala bàyyiloo ko ay jikko yu juunu, melowoo ko, meloloo ko ay jikko yu rafet. Loolu kese maanaam moo gën dund àddina ba mu fees dell ak i gàtt ak ay xar ak i bëy, maanaam comme ma ngi cay amee, ndax loolu moo ko ràmmayam, loolu moo ko ràmm ñooyam. Te saa boo seetee réseaux sociaux yi di tàmbali di dugal ay masala ak di waxtaanee njéggal suñu borom gi ni mu yaatoo ci nit ku mas a juum wala nit ku mas a def bàkkaar, da ngay gisaat ñu réer ñoo xam ne dañuy daal di bind la ci suuf ni la man dey damaa dégg ngay wax àq waajur ni mu diisee léegi, te man dey maag sama waajur mën naa ne 20 at a ngi nii yoo xam si tuddante wuñu. La ko waral nag mooy dafa am ku fi doon ñëw di ma bëgg ay jamono, mu ne duma ko may, àndu ci sëy bi, ma dem sama nijaay maye ma, wala ma dem keneen maye ma, mu abandonné ma, maanaam waxatul ak man, ni ma loolu nan nga koy defee. Su ko defee nga war koo yeddaat, xamal ko ni déedéet, doom sidit la ci baay, du ko bañ mukk. Da ngay delluwaat ci moom nga tuubal ko loolu lépp, xamal ko ni mënumaa am mukk la ëpp. Jamono nag songe woon na ma noo xam ne ak deret yu tàng, dereti ndaw tax na ma juum, waaye ginnaaw bi nag laa xam ni li Yàlla wax ci Alxuraan mooy wabil waalidayni ihsaanan, ak njekk, te xam naa lii ma def bokku ci ak njekk, donte sa xol tàng na ci, waaye maa ngi lay biralal ni tuub naa loolu tuub bu sell. Tey wax ne xëy na lu Yàlla dogaloon ci man mënut a nekk, waaye bu démb doon tey itam du amee nii ma amee. Delluwaat waajuram jéggal ko. Yooyu dañ ciy am ay résultats. Nga waxtaan ci miraas, wax ni nit bu faatoo alalam fu mu nekk war nañ koo génne jox ko ko, jox ko ña ko war a doon, donte dala koo dénkoon ab xaritam nga, wala même ngay doomam sax bokk ak moom fooy liggéey, yeneen doom yi ci des ñoom bokkuñoo seen waajur yi fu ñuy liggéey. Yow mi bokk ak moom magasin bi nga xam ne paa bi am na xaalis sàngam, am na xaalis bërëb sàngam, suñu borom dogal mu faatu, nga bëgg a tëdd ci alal jooju te kenn miraas ko. Yooyu yëpp da nga ciy waxtaanaat, nga dégg nag ñuy dellusiwaat ni la man de sëñ bi dafa am sama xarit bu faatu woon, waaye daf ma abaloon nangam, moo xam ci xaalis la, ab lim la, wala jumtukaay la, wala lu mu doon, waaye nag jotuma ko woon a delloo, maa ngi ko gardé ba léegi. Su ko defee ñun la faaw nga delloo ko, bu doon même benn jaaro sax da ngaa war a dem ba ca ña ko war a doon jox leen ko, dañ ko war a séddale. Yooyu tamit nit ñi duñ ci xam. Léeg-léeg nga gis ndaw lu wax ni juum na, ndax niñ takkee ab sëyam mooy ay waajuram ànduñu ci woon, nga laaj ko ndax ban lay maye yow, ab jànq nga rek wala ko mosoon a sëy nga, mu ne boobu mosul woon a sëy. Te ay kilifa, jigéen mosta sëy, ay kilifa dañoo am taxawaay ci ak mayam. Léeg-léeg nga gis koo xam si itam nee na mas naa wàcc soxnaam ay yoon yoon ba mu ëpp ñetti yoon, fase na ko soxna si jëlaat ko, nga war ko wax ne ko déedéet, Loolu njuumte la. Su ko defee waxtaan wi, képp koo xam si bëgg na di ko topp, mën na koy topp ci Mbuub Pro. Bu fa abonné rek, incha Allah, buñ ci dugal dana ko jot. Wala Safina TV. Safina TV nag i bi 2 i lay doon. Safina TV dana ko fa mën di jot. Ibbil nañu itam mboolem ku ko seetaan mu dugal ci xalaatam, maanaam wax lu mu bëgg na waxtaane ko ci wàllu néegu sëy yeeg wàllu nekkiinu ay doomi baay ci kër, nekkiinu goro yi ak seeni goro, leen lu ci nekk li ci islaam àtte, ba ci ay miiraas li ci lënt, ab sëy li ñu tuddee nikaa ziwaaj li ci lënt, ak ay njariñ lu mel ne saraxe ak dimbali ku néew doole ak jokk ak mbokk ak mboolem li nga xam si mooy bagage l'islam, mooy aadaabul mardi yu di makaarimal axlaaq. Lu ci waaye bind foofu rek, incha Allahu daañ ko jot. Daañ fa def incha Allah ay numéro yoo xam si itam ku bëgg a jokkoo ak ñoom, jokkoo ak ñoom. Su ko defee lii ne dañ ko def li waj illaahi, jàppe ko rek ci société bi nga xam ne nee nañ ak lëndëm da koo daw song, te bi mu songee daa bàyyi màggat ñi, bàyyi jigéen ñi, waaye dafa ñëw ci waxambaane yi ñu toll jeunesse bi, ñoom la songu ba tax ñu melowoo melowoo xam ni réew mi yëpp ànd na nan di ko juur na. Te ndekete yoo jumtukaay bi indi loolu lu ci ëpp mooy réseaux sociaux yi. Kon nag jumtukaay la boo xam si ndekete itam mënees naa jël li diine rafetle, ndaw ñi mën nañoo wax ak seeni morom, ndax ñoom technologie rawu leen, smartphone la yor, iPhone la yor, jumtukaay yi xarala yi lañu yor. Ñu fekk seeni morom jéem leen yee, xam ne xale du tee baax, xale du tee jub, te jub itam yàqalu nit ki dara, du tee mu am wërsëg, du tee mu doon ku nu naw, du tee mu def mu doon ku nu respecté. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci jotaay bu njëkk bi, di wax ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.